Moom yëg naa ko, muy mbégte boo xam ne mbégtum sant Yàlla la, ndax tàmbali daa metti. Waaye benn kilifa doon na wax ni ku ragal a ndeysaan te mës a dégg awaaya ndaw, ndax bañ koy tàmbali maanaam metti woon na, dongo yi bari wuñu, barab bi ñuy jànge it metti na, jafe woon na daal ci gàttal. Waaye sunu xel a ngi commencé dal bu baax a baax, ndax bu ma fàttalikoo à 2011 la daara ji tàbbi samay loxo. Waaye Yàlla dogal na ñu nekk ci dëkk bi yàgg fi lool, séq fi ak ay kóllëre yu bëree bëree bëri, liggéey bu yaatoo yaatu. Ba tey daara Al Ansar jooju Yàlla def ci barke, bëri na ci réew mi tey foo xam ne soo fa demee fekk Al Ansar mu nekk foofu. Conférence bi nga xam ne nag am nañ ko fii tey le 18 juin 2022, vraiment rafet na, ndax li ko rafetal mooy li ci ëpp nag jullit ñi rek, rawatina parents d'élèves yi. Waajal nañ seeni doom ci wàccaay bu mucc ayib, ñëw teel a génn taxawu bés bi. Kon mbégte rek lañ ci am, wax dëgg Yàlla. Loo gis rek am na sabab, te dañ ne inna al ahda kaana mas'ula. Ñun jamono yi bi ñuy ñëw, jamono yi nga xam ne mooy 1999 bi ñuy ñëw Kër Moussa, sunu wayjur dafa wëllërante woon ak wayjur Adama Sarr di sëñ Njaga Sarr. Ma nekkoon fa di jàng ngir ñoom seen école dafa bokk ci école yi nga xam ne programme ba ñuy jàngale waa Ndar ñoo yore woon seeni programme. Programme yi gënoon a baax ci côté Kajoor la bokk. Man fa laa doon jàngee. Góor gi gis ma, ma bëgg ja xam-xam lool, mu ne yow ni ma gisee ni nga bëgg xam-xam, li ma la yéene mooy nga jàng nawet ak noor. Du ma sax tàggu sa papa, dama koy yëgal rek. Loolu moo ma indi Kër Moussa, ma fekk si imaam Adama Sarr. Yàlla dogal mi ñu jàngee ba am ay diplôme, ñu war a ber sunu daara. Bokk na ci daara yi nga xamante ne njëkk nañ koo sos, muy daara ji nga xam ne fa lañ nekk tey, Ndoyeen, Ndoyeen Pël. Loolu di dox, su ma juumul mooy 2022 lañ ko tàmbali. Ba yàgg am ko ñu fa wuutu, ñu ne ci yeneen. Waaye Yàlla moom bu lay liggéeyloo liggéey boo xamante ne lam ca bëgg motagul, boo demee di nga del siwaat ci daara ji. Yàlla dogal ñu yëngu ci commerce ba yàgg. Lii nga xamante ne moo ñu dugalaat ci daara nag duñ ko wax ci micro, loolu diggante ñun la ak sunu boroom ak alxuraan. Waaye 2011 daara Al Ansar bii nekk kilomètre 50 mu tàbbi suñuy loxo ci ndigalal Adama Sarr. Yàlla dogal ñu jël ko, ànd ceeg jullit ñi, ànd ceeg waa dëkk bi, ba Yàlla barkeel na ko tey. Cheikh Diouf mi nga xam ne moom moo gën a feete tey ci Al Ansar bu kilomètre 50, jamono yooyu moo ñoo nekkoon suñuy élève ci à 2011. Su ma jëwmul 2011, 2012, 2013 ci la am ibtidaaiya moom Cheikh, ba am i'daadiya, ba yokk ci xam-xam, ba tey war a toog ci daara ji. Su ma fi nekkul moom moo mën fee nekk ak Sayda Maymuna. Ñoom ñëpp jamono yooyu ay élèves lañu woon ci daara ji. Kon Yàlla barkeel na ko tey, ndax ay borom xam-xam génn na ci. Sayda Maymuna mi université la génne, mu ngi ay diplôme yu mag a mag, te boo ko gisee doo ko xam ci moom. Te li ëpp solo ci daara yi Al Ansar seen liggéey nag mooy ak lu mu mënte doon rek nga yëg Yàlla ci liggéey bi ngay liggéey. Diplôme boo mën a am ak cër boo mën a am rek nga jéem koo fàtte ngir liggéeyal Yàlla, ndax doomu aadama outil la rek boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala loolu la koy doy ci kaw suuf. Dabal Ousmane yëf ko yeyoo. Li tax mu yeyoo ko mooy dafa liggéeyal alquran, dafa liggéeyal daara, waaye dafa liggéeyal Al Ansar bu kilomètre 50. Bëri na ci ay toogu yoo xam ne ay banc bañ koy daaj, planche yañ koy daaje, moom moo ko jëlee fa mu doon liggéey indi jox ñu ko. Ndox mi nga xam ne moom la ñuy jàppoo daara, ku wax daara wax daara wax set, hygiène, lépp loo xamante ne dañ koy soxla, ndox moo xamante dañ koy utiliser ci biir daara ji seen kër, moom moo ma joxoon ndigal, mu ne ma lu ngeen soxla ci ndox rek bu leen dem fenn di ko fa wuti, waaye ñëw leen fii ci barab bi. Ba tey ba fii may waxee ak yow, bépp ndox bu ñu soxla foofu lañ koy jëlee, ndax daara ji amagul ndox boppam. Waaye mu amoon ay yeneen xalaat ak i mébét yoo xam ne ay kilifa, ay boroomi wërsëg ngir sànc bi nga xam ne daara ji am na ko, mu amoon yéene ñu tàbbal ci seen loxo, Yàlla dogalu ko. Kon nag tey buñ ko ràññee.
Ci bés bi yay na, ndax jëfam la, waaye yéenam tamit des na fi. Mooy ñi ñu tudde bés bi ren, muy Ahiba Cheikh El Khalifa. Mu ngi mel ne da ngaa jël ci, da ngaa root ci géej gi, sottiwaat ci géej gi. Looloo tax bés bi tey nuru tur bi nga xamante ne tuddi nañ ko ko ba yiñ fi gis yépp ñu gis ko fi. Vraiment Yàlla wàcc am ndox, muy ndoxum xéewal, ndoxum barke, moom la ñuy yéene, moom la ñuy ñaan. Ñu jàpp ko façon jàppin woo xam ne bi may ñëw ci suba fi laa leen fekk ak seen mbooloo, ñoo bâche bâche yi, ñoo ranger chaise yi, ñoo jëli bagage, ñoo takk rajo yi. Waañoo boo demee fekk leen fa. Bépp activité boo xamante ne bis bi laaj na ko rek, boo xoolee tey Ahiba Cheikh El Khalifa ñu ngi taxaw foofu jàpp. Te loolu rek moo nekkoon suñu yéene, ndax ñun dañoo amul lu dul daara. Ginnaaw nag mag ñi ñoo sampoon daara yi nga xam ne tey mooy barke lii ñuy liggéey, ñu delloo leen ko, ñu xam ne seen mbir la, fi ñu nekk ñoom lañ fi nekkal. Jubluwaay boobu dong lañ ci amoon, waaye gis nañ ci lu raw lu raw lu raw xel, loo xam ne bët mënu koo dab, xel mënu koo daj ba di ko tudd. Waaye di woo mboolem parents d'élèves yi nga xam ne tey Yàlla dogal na seeni doom ñu ngi ci daara ji, ñu gën a jàpp, ndax kat bari na koo xam ne mu yaakaar mbir foog ne foofu la, mu sonn na ca lool, daj ca lu ne, te fekk du foofa. Waaye fii Yàlla dogal na ay résultats génn na fi Al Ansar, ndax am na ci ñoo xam ne tey ay imaam lañ, ci Al Ansar lañ génne. Am na ci ñoo xam ne tey ay jàngalekat lañ ci gouvernement bi, ñu ngi jàngale ci état, muy produit boo xamante ni yépp Al Ansar moo koy produire. État soxla ko, Sénégal soxla ko, société bi soxla ko. Bu fekkente nag yaa ngi jël sa alal ak sa coono di ko def foo xam ne xam nga ne di nga am résultat, loo sonn bu ko gis, na nga gis rek résultat bi nga xamante ne yaa ngi koy bëgg. Yàlla dogal na daara ji bokk na ci ay seeni doxalin, ay taalif yu ñuy def ngir gën a yee nit ñi, ngir gën a delloosi liggéeyu mag ñi, waaye ak ay théâtre yoo xamante ne dina gën a jagale, dina gën a jegele nit ñi njàngaleem islam. Ndax am na koo xam ne yonente bi nee na nga wax hadis, wala alquran nee na nga wax hadis, mën na am dina ca waaru, waaye na muy waaroo ci benn acte boo def ci théâtre, mu dellu ci islam, mu dellu ci diine, mu dellu ci aada bu rafet, moo gën a gaaw fuuf mu dégg ko ci aaya bi nga xam ne yaa ngi ko koy jox. Loolu moo bokk na ci pédagogie bi nga xamante ne Al Ansar am na ko, di ko jàllale ci ay programme am.
Di sant ñëpp rek.
Waaye bu ko defee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne tey ñoo doon organiser Ahiba Cheikh El Khalifa, waaye rawatina Al Ansar, élèves yu mag yi nga xam ne ñoo jàng ci daara tey ba génn ne ci yeneen yitte, yeneen activité. Waaye bu conférence bu ñu xesee ba jàpp ne jàpp nañ date bi rek, amatuñu benn yitte, amatuñu benn soxla, soxlaatuñu dara lu dul rek bis bi réussir à 100%. Gis nañ seen taxawaay ci côté bu nekk. Waaye waa 50 ñu ngi leen di delluwaat, di leen ñaaxaat ci Al Ansar, li ko tàmbalee ci imam Serigne Adama Faye, mu ngi fi woon sànq, chef de village ndawam ñëw na fi sànq, ak chef de quartier yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi yépp, ak notable yi, rawatina ko mel ne monsieur Ibrahima Diouf ak monsieur Ibrahima Ciss, ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu am cër ci dëkk bi, waaye di yëngutu tamit ci côté li nga xamante ne mooy politique bi. Ñu ngi leen di wax ni daara ji dafa soxla ay taxawaay, mos naa soxla ay taxawaay, rawatina fi ñu toll, ndax ku xam jamono ak fi mu toll, daara ji soxla taxawaay. Am na sànce boppam boo xam ne nag ñu ngi ci, lu waaye indi it ñu defal la ko ca. Toolub Yàlla la boo xamante ne dafa yaatu, dafa bëri yoo xamante ne ak facteurs yoo xam ne ubbi nañ ko ci, xëy na temps bi du laaj ñu mën koo leeral, waaye bëri na ci yoo xamante ne tey bu ko laajoon rek dinañ ci indi benn par benn, nga xam ne bu ci ne rek xale bi war na caa mën a génn ëllëg mu am ci métier boo xamante ne dina ko suturloo. Lépp ngi ci. Kon bu ko defee ñu gën a jàpp, ñu xam ne fi ñu jàpp foofu la.
Ku bëgg a jàppale daara ji rek, ci yenn numéro lay jaar pour mën a.
Su ko defee képp koo xam ne am nga ndimbal boo xam ne bëgg nga koo jox ci daara yi Al Ansar, soo wootee ci numéro yi nga xam ne moo ne ci blouse yi baax na, wala nga jël numéro bi nga xam moom lañ lay bëgg a jox, muy 78 543 72 91, 78 543 72 91, wala 76 509 98 80, 76 509 98 80. Kon liggéey baa ngi noonu. Yéen jullit ñi, yaakaar lañ leen, ndax kat dañuy bëgg à chaque fois ñu génn qualité. Ku wax qualité nag, wax nit ñi ngay soxla pour ñu mën laa defal qualité, te ñooñu nag dafa laaj alal boo xamante ne moom nga war a siq ak ñoom.
Waaye xale yi jàng ci daara ji tamit dafa laaj ay classe yoo xam ne yu moderne, yoo xamante ne dinañ ci mën a jàng xam-xam, waaye tamit dinañ ci mën a toog ba seen xel mën a dal, duñu xeeb benn yoon ci fi nga xamante ne fa la ñu nekk. Ndax bëri na waa na koo xamante ne dina xeeb mbir, nam ko gisee rek noonu la koy nattee. Waaye boo fexee ba dëppale ko ak jamono, moderniser ko ba nga xamante ne ku ñëw xool ko, bu xoolee feneen gis foofu li nga xamante ne moom la gis feneen, qualité ba dina ko mën a dékku. Waaye su dul loolu rek, di nga gis koo xamante ne dina xool xar kanam gi mu mel noo xamante ne dina jàpp ne la fay génn xëy na du gën. Te bari waa na nag mbër moo xam ne ngemb la ñaaw na, waaye bëri ba rafet na. Su defee ñu ngi leen sant baax di leen gërëm.
Kër Moussa Info, waaw, tey loo ko ñaanal rek ci bis bi nga xam ne am na ko yow bokk.
Vraiment.
Di leen ñaax tam ñu abonné, jàppale ko.
Kër Moussa Info plateforme la boo xam ne bu am solo la, bu jara topp la aussi, ndax soo ko toppee njariñ rek nga ciy gis, rawatina ñi nga xamante ne ñooy nitu daara yi. Ndax Yàlla da leen samp ci dëkk yi bii nga xam ne mooy Kër Moussa, muy commune Kër Moussa. Yàlla dogal ay mag nekkoon fi, samp fi ay daara ba barke boobu tey moom la ñuy jëfandikoo nii. Kon ñu ngi leen di wax ni na ngeen bàyyi xel bu baax Kër Moussa Info, di ko topp, te it ngeen abonné ci, ndax kat nekk na sunu alal boo xamante ne suñ ko jàppalee mën naa dem ba nekk yeneen i njëriñ yoo xamante ne ñun ñi ñëpp sunu njëriñ dina ci mën a génn. Ndax lii kat fa mu mën a àgg ba jullit mën caa jot, ba mën caa jariñu, ba mën ño caa jariñ, Yàlla mu ngi ko jaarale ci seen loxo. Rawatina nag ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade, mënuma ko ñàkk tudd vraiment ci taxawaayam bu yàgg ak liggéeyam boo xamante ne bu liggéeyam bu sincère boo xam ne ci dëgg la koy teg, amul benn triche boo xam dina ko def ci li muy def. Vraiment barke ak xéewal lañ koy ñaanal, ndax liggéey moom benn xeebuwul, nit mooy xeebu. Liggéey bu mu mënti doon, boo ko joxee yitte bi nga ko war a jox, mu teral la ko. Am nañ yaakaar bu baax Yàlla dina ko teral ci métier bi nga xamante ne mu ngi ci. Ñun nag amuñ lu dul alquran, moo tax képp ku ñu jàppale ci sunu alquran bii, sunu daara ji mu gën a yaatu, kenn ku ne man caa jot, jàpp nañ la, fonk nañ la. Képp koo xam ne it xëy na jàppe woo ñu ni nga xamante ne noonu la ñuy jàppe it, waaye su boobaa dañuy maandu si yow rek, ndax alquran waxoon na ne zikrun laka wa li qawmika wala sawfa tusaluun. Alquran mii mooy sunu teraanga ñun jullit, te it ëllëg Yàlla dinañu laaj lan lañ defaloon alquran. Te ñun de sunu hëdëf, sunu yéene, sunu engagement bu wér mooy ëllëg bu Yàlla di laajte lan lañ defoon alquran, dinañ fexe ba tontu tontu boo xamante fexe woon nañ ba doomu jullit ñi jàng li nga xam ne mooy téere bi Yàlla bi. Ndax al ansar mooy yassir wala tuassir. Dinañ fexe kenn ku nekk ni nga mëne, soo ñëwee ci daara ji ñu jàppale la noona. Ndax bari waa nga gis koo xam ne amul kattanu mën a fayal doomam, waaye doomam dina fi jàng ba am xam-xam ba génn, ëllëg dañuy daje muñ koy fàttal, fekk ñun fàtte woon nañ loolu. Waaye loolu lépp buñ koy def rek mooy al ansar ñoo dalaloon sallallahu alayhi wa sallam, dimbali ko, xaaj seeni alal jox ko. Kon nit ki kenn ku nekk li mu bëgg ci xam-xam, bëgg ko ci alquran, war nga ko caa mën a dimbali te dara du mën a yàq liggéey boobu ak mu mënti doon. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen alal, ñu xam ne buñ ko defee fii ëllëg duñ ko rëccu, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ba lay bàyyi rendez-vous bi dimanche.
Bu ko defee ñu fàttali leen bu baax, waxoon nañ leen al ansar jamono yi dañu toll ci ay conférence, ay bési alquran. Tey jii mooy le 18 juin 2022, waaye incha Allah dimanche bii di ñëw, maanaam dimanche suba bu dellusee, le 26 juin 2022, ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di invité, ñu ngi leen di yaakaar aussi ngeen teew teewaay bu gën a rafet bi ngeen teewee fii mu falee ci Ndoyeen Pël. Foofu nag di dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla dëkk yépp fonk naa ko, waaye rawatina foofu, ndax li ko sabab mooy dëkk boo xam ne soo fa wàccee fekk fa say nijaay, fekk fa say maam. Wax dëgg Yàlla dëkk boobu loo fa def rek war nga faa def lu ko raw, ndax feneen foo def Yàlla dafa dogal rek nga war faa def, waaye foofu moom munu woon a ñàkk ndax dafa bokk si ñun, rawatina ki nga xam ne moo fay nekk, moo fa nekk di chef de village Serigne Abdou Ka, di sunu maam, moo jur sunu wayjur bu jigéen. Ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Di ko ñaanal Serigne Ndiouga Ba mi nga xam ne tey moo fa nekk, samp fa jumaa ji nga xam ne samp na ko, mu yëkkate ko teg ko suñuy loxo, ak Ibrahima si imam bi nga xam ne moom lañ bokk liggéey bi, muy xale bu set loxo, vraiment di ñu jàppale ci côté bu nekk. Ñun ni ñu nàkkee jot, mais bu ñu teewee ak bu ñu teewul, li ko war da koy rafetal ba mu rafet, duñ ci xaar benn yoon. Waaye kilifa yi nga xam tey ñu ngi ci biir foofu ci Ndoyeen Pël, ñu ngi leen ci woo bu baax, di leen ko fàttale, rawatina monsieur Aljuma Ba mu yëngatu ci wàllu politique, rawatina monsieur Alhasan Ba, rawatina ki nga xam ne mooy monsieur Assane Sow, vraiment di sunu xarit, di sunu mag, di sunu nijaay, di sunu lépp, ak mboolem koo xam te yaa ngi yeewoo Ndóoyeen, di sunu nijaay. Bu ñu limee mën nañoo juum, waaye bu ñu tuddee mbaat rek maanaam yóbbaale ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.